Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah ndeysaan, sama xarit boobu nga xam ne moom artiste bu mag la, muy Kumba Gawlo, am dignité, am personnalité, am classe, mun woy lool. Ma fonk ko lool nag, ndax moom dafa am classe. Dafa wax wax ju am solo, mu ne artiste YouTube dafa am. C'est vrai, ay artiste YouTube dafa am, parce que léegi nit ñi da ngay génnee benn single sax, single ba def ay 1 million de vues, nga ne yow artiste nga, te yow lekkoo duuli mbaam, lekkoo naanul, non say nelaw doyul, nga dem jël appartement. Fatoumata Diawara mi muy wax, Europe la nekk, xoolal ci grand festival yi lay nekk, festival yu mag yi di ko toj. Fatoumata Diawara, boo ko gisee, elle est modeste, elle est tellement modeste. Boo ko xoolee da ngay xam ne kii artiste la, mais dafa wàccee boppam. Mais Sénégal fuuy nañu, beew, réew, te duuli mbaam yoruñu ko. E ala kama sa ala naxira atuy sa sabali. Bref, yow musique sénégalaise bi kan la fay? Youssou Ndour, Wally Seck, ñeneen ñi ci des ñëpp dañuy taxalaatu. Demoo festival, defoo duuli mbaam, tojoo fenn. Bu ñu waxee nga def benn single, foog na yaa tegal gaynde gi, te muus ga sax laaloo ko. Sénégal, tant que génnuñu ci yooyu ñu nekk, promotion canapé du fi jug. Ah, doy na waar.